En tout cas daal, ni nga bëgg jàppee sa àdduna dina metti trop ci yow. Yow nga ne boo màttee doo bàyyi. Yàlla moo ñu sàkk, ñu koy tooñ mu ñuy baal, ñu koy ñaan mu ñuy may. Yow moom boo màttee bu daggul doo wàcc.
Elena, xam nga lu ma la bëgg a xamal? Kër Paate Sène su ma fa nametee teg sama tànk, lu séeréer raxasoo naa ko naan. Man Paate dama gën. Ah, dafa amoon dara di ànd ak man. Ah, regg na. Man lay tëkku. Waaye dina xam ne man ma dina xam ne séeréer 100% la ko siqal. Paate Sène day dara, day tus. Ah, nekk kër mu di ma xeex, di ma négliger ak nangam ak nangam, lu ma wax mu ne ma noo di ma désactiver, man lay supprimer. Sama baay bi muy gaañu, fan la gaañoo? Ci sama lupp yi la sama baay gaañoo. Gërëm ma na ma jóge chaîne loolu laal mu am barke. Ba may xale bu ndaw laa nekkoon porte malheur. Kër gu ma dugg mu naan ku ma àndal nga avancé. Yaayam yorul woon, yaayam yorul woon xaalis de. Sama yaay yor, ma jaay samay bëy boo boole ko sama alalu yaay jox Paate Sène mu takk ci Adja mi.
Sa wareef nga def.
Diis na nag fay location bi diis na de, métti na trop, métti na de. Du ma nelaw guddi, du ma lekk, du ma naan. Billaahi, mënu maa lekk, mënu maa naan. Ndax 40,000 par weer ci ko xëyul métti na. Lekk ma naan, waaye nag comme dañuy guerre, guerre moom noo xeexee baax na. Ah, yow nag sant naa la ndax dépasse bi ngay joxe. Ah, bu dul woon dépasse bi moom, ah, dana gën a ñaaw. Métti na de, métti na de, 40,000.
Li nga wax yëpp baax na, yow la rek. Man maa ngi dem marché, incha Allah dinaa fa jaar gis Adja, xool xale yi, waxtaanaa ak Paate.
Bis bu ma la gisee nga teg sa tànk ci buntu kër Adja naan da nga koy seet. Koro la sama diggante yow di jeex.
Jogoy seen nga ne.
Dama ne boo demee kër Adja.
Waaw.
Bu fa dem.
Dégguma de, nga ne.
Bu fa, dama ne bu fa dem, bu dem foofu say noon, bu fa dem. Bu dem foofu.
Jërëjëf.
Day Paate Sène daa fàttalikul rek, daa fàttalikul rek, waaye léegi itam yooyu nekk ci boppam ba ñu naan daa leel leelul, ay xaañ-xaañ la. Kan moo ko def? Du man. Amul jom, dama tëkku. Dinañ xeexaat, man dana xam naa ne dinañ xeexaat. Xeexu mag dinañ ko def, xeex nañ temps booy, dina xeexaat xeexu mag. Ngëj dama koo faale. Yolos yolos mu faas.
Ay papa, ku la bale loo?
Waaye dem seet kooku yaa am marché ma bale.
Papa, ku la fi fekk ngay bale, lan la may wax?
Eh waay Samba.
Jaaxal nga ma yow.
Ñëw nga.
Ñëw naa ba ñëw.
Elena, tooñ nga ma de. Non, tooñ nga ma trop trop. Nee naa la lépp lu Adja di utiliser ci waañam bul ko indi sama biir kër. Guerre day sax mondial. Jëkkëram man lay tëkku. Bàyyi jabar ak lépp lu muy àndal bàyyi ko.
Xoola man seen mesquinerie yooyu, ngir Yàlla génne leen ma ci. Lan mooy problème bi?
Di jëkkër ji dama tëkku. Paate Sène dama tëkku. Pourquoi pas nga tëkku Adja? Guerre day sax mondial.
Ki muy wax ni yow xamoon ne ni nga fiy lekk fan yëpp di ma tagg. Adja bi moo ko waral.
Ba ci yaasa ma.
Papa, vraiment il fait très chaud ci biti, bàyyil ma dugg togg sama togg.
Ah, yow daal doo, yow daal sans Adja doo lekk. Doxal ñu dem. Man de Paate Sène bu doon ndox dootuma sangu ci àdduna. Paate Sène waroon naa doon ndox dootuma sangu. Yow ngay jigéen war a dal ci kaw jabaram ji na naan sans Adja, sans Adja duma togg. Acca bismillah. Waaw. Man xeexkat laa bëgg, xeexkat. Xeexkat dëgg. Ah, bu ko tegee noonu, bu ko tegee noonu. Tey rek ngay xam ne ni ngeen mën a toggee, ñun góor ñi noonu lañ mën a toggee.
Fi mu ne nii de togg nga ba mu rafet.
Ah, waaye nag sa yàq rafet na. Maa togg waaye yaa yàq de. Maa togg yaa ma yàkkal.
Nañu añ bo, bon appétit.
Acca. Bu mu des de, bu mu des de. Yaa tax ma togg de, bu mu des de.
Ayca nañu añ.
Ah. Gis nga. Patal lingom, patal lingom bi. Patal ko si. Dafa la wet. Man la potu xooñ bi. Ma may la xooñ.
Papa, defante jar na la lii yëpp. Defante jar na lii. Ndugg sama ndugg, yàq sama xaalis, coono fekk ma ci, mënuma lekk sama lekk. Lii kan nga koy may? Mënoo ko lekk, mënoo ko maye, ndax booy mayee dangay maye lu baax. Lii koo ko fas yéene may?
Kay maa juum rek. Astafurlaa, astafurlaa, dama Yàlla baal rek. Maa juum de. Waaye xeex bii Buy boo ñu génn ci lii, nañ ci génne Adja, génn ci mami, dolli jokkeer, ndax saa ñoom benn togg du neex. Bu ñu bokk ci togg du neex, moo ko ku xeex ak ñoom nag danga leen xamul. Feeñ na fi tey, lekk gaa ngi ne lewet doom bari fi, kenn mënu koo lekk. Adja am na ndam sama kaw tey. Loo mer mer.
Lekk ko mu rees ak jàmm.
Ah. Lekk gu neexul, dama naa sama bëñ. Yërëm naa sama bopp de, waaye yërëm naa concurrent ñi concurrent ak Adja, yërëm naa leen. Jël naa defet, waaye ñoom it ci defet lañ dëkk rek. Li yëpp ñoo ma ko teg. Nga ne lii neexut, bari na. Baal ma jël ñàmbeek ndox rek. Fi nga xamee amoo booru village, nga naa ma amoo booru village. Man village wala booru village laa soxla, nga may jaay booru quartier. Avant may génn fii lépp sey na. Nit naa mbat ak sa mburu mu fanaan. Ñàkk fayda. Ngëj.
Ah père. Père, di li Yàlla di def si yow lañ doon wax léegi, dañuy dem benn studio ma ak Ngor nii.
Fin. Ku la ko laaj? Damaa bëgg a xam fi ngeen jëm. Daa fen kenn nga ma bëgg a def yow Duudu. Ngëj. Yow yaa ñàkk jom. Yaa ñàkk jom, war ngaa baraaye Ngor, war ngaa baraaye. Forme négatif bi war nga cee baraaye. Cochon.
Père, wuy ma, li yëpp jaru ko. Kër gi bi nga génnee foofu ba léegi dafa wéet, te yow si ñun nga bokk. Amatul benn ambiance, kenn amatul lu mu dugal statut. Ah père, ñëwul si ñun nga bokk.
Ah. Duudu, li nga ma wax ñeme nga ko wax sa baay? Li nga ma wax ñeme nga ko wax Pathé Sène?
Père, ku nekk ni la Yàlla bindee na.
Ah, Yàlla dama bindee waaye di bind sa baay positif négatif. Xam nga lu ma la bëgg a xamal, man duma sa moroomu baay. Jël sa baay def ko Youssou Ndour, def ma Abdou Rass laa dul nangu. Ak fi réew mi toll du ma ko nangu. Réew ngeen trop, xamati nga. Ngëj. Salo.
Non papa, wax naa ko.
Eh yow.
Bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd, bàyyi mu sedd. La yëpp jaru ko. Xam naa coow li yëpp ñàkk bër village la.
Waaw, kii la nu mu tudd, borom bitig bi, Boubacar.
Waaw.
Jaay ma booru village, mu jaay ma booru quartier. Avant may génn fii seey na ba jeex. Dama mel ni ku jënd diwlin.
Moo tax yaa ngi seen ne fu nekk, mais naa jaaral kër ga may la bër village.
Waaw, waaw, baax na.
Naa nuyul sama papa.
Nuyu ma ko. Nuyu ma sa baay. Ay waay, Ngor, Ngor stressé na. Xool ko. Waa Adja moom xanaa daa yoratul lu mu jox xale yi. Jeex nga de. Laa ilaha illallah. Ngóor a ngi soog a nuroog turandoom nag, ma nga woo koŋ. Xool ko. Waaw, way. Na nga def waay?
Ah, ça va.
Na ngeen def?
Ça va bien.
Ça va bien.
Ça va bien, merci.
Ku nekk fii?
Ah, fi ñoo fi nekk, ñoo fi liggéey.
Ah. Waaye yéen moom mene bar ñaata ngeen koy fay?
Mene bar, ah, 2000 francs rek.
Ah, loolu tuuti na ak fi réew mi toll yow itam.
Tuutiwul, sëñ bi, tuutiwul.
Yokkalal sa baay 100 bu subaa ma xëy si.
100?
Waaw.
Yow foo jógee?
Ah, yow itam. Tibb
2000 francs lañ tàmm di fay ko fii moom, franchement.
Ah, gis nga Ngunda, fii ngay jël 3 mètres jëm nii. Nga tabax ma mbalkam 6 mètre ci biir. Dégg nga? Li ci des yëpp ngeen def ko jardin. Dégg nga?
Jogoy.
Xoolal ma plan bu baax.
Jogoy.
Pathé Sène, danga maa mënta ba. Jom ji ma am ba bala na nga am jom boobu bàyyi ma. Bokkutuma ak yow tus. Du ndey du baay. Man séeréer 100% laa. Gis nga sa kër gi, su ma ci namatee dugg lu séeréer raxasoo naa ko naan. Man je suis réfanoise. Terrain bi maa ko jënd ay millions. Dinaa ko tabax R+6 di tànn béer ci kaw. Ni ko sama baay doon defee. Ram tam bi tam yaa Astou Gueye saf kaani ko nga di ko dégg. Mu lay dérange te doo ci mën tus. Mais lan la? Lan la?
Jogoy, terrain bi sama terrain la.
Ah?
Terrain bi maa ko moom. Jogoy, lii lan moo ko fi jar? Yow bokkatuñ sax baay, ñoo bokk ndey ak baay léegi. Ah, dañuy xuloo mais dañuy ànd.
Pourquoi nga bëgg léegi no ay tongo yoo xam ne ay menaces yoo xam ne xam mis nañu ko saa yoo ma tukkoo du mujj fenn ñaari fan ñu jubawaat. Xam nga ne mënu ma dem sans yow, mënoo dem sans man. Dañ bàyyi yooyu.
Bàyyi ma, bàyyi ma tout tranquillement. Ngunda xëy sa suba.
Déjà waroo woon jaar ni nii nga war a jaar. Jogoy.
Yaa may toppatoo de, waaye nag des na de, des na de. Li nga xam ne mooy farata bi mooy Elena, da ngaa war a jënd kër, da ngaa war a jënd kër. Ndax xool suñu nekk nu ñu nekkoon kër Pathé Sène du nekkoon dara. Xool buñ fa jógee, gis nga léegi maa ngi lay soog a sëyal normal. Gis nga ko te gis naa fa terrain boo xam ne ma nga jàkkaarloo këram, war nga ko mën a jënd. Si tu as fait la France, am nga ko tabax ko R+6 di defanteeg moom, bu peinture nga peinture, bu karole nga karole. Te dégg naa France am na karo yoo xam ne bant la, ndax moom mënul egg France. C'est ça, il est temps de defante.
Papa, sama kilifa nga non?
Waaw.
Noonu nga war a nangoo ne Pathé Sène sa kilifa la. Man dinaa la wax lenn lu gàtt, defantew ma ak Pathé Sène. Yow yaa am sa ay problème yooyu réglé ak moom, te Pathé sax jotewut ak yow, yow yaa joteeg moom. Su may jënd kër tey, bu ma demoon ba koy jënd, moom laa koy jox, moo koy jënd, sànni ñu ay ñaan, jiital ñu, dugal ñu ci. Da nga foog sa nekki nag Pathé Sène nii neex na ma.
Pathé Sène jënd la
Yow chéri, man gàcce may rey.
Ci naka?
Ni ngay dundeeg Pathé nii, bi nga ma takkee ba léegi yaa ngi ci defante, yëkkati mbagg, def lu la neex. Adduna du noonu. Yàgg nga kër Pathé Sène. Chéri, demal jubóog sa mag.
Ok, moi je parle mal, je parle mal de. Li ma wax dara ayu ci. Jëndal kër ñu dugguti defanteeg moom ginnaaw nag yaa ngi ci Pathé Sène. Ah, tant pis, tant pis. Real Barça moom xamul lu ci yoonu ASC sama fu absolument. Mais yow nag da ngay dem ànd ak Pathé Sène, demal.
Man daal jotewu ma ak Pathé leen, te li ngay wax nii bañu ma sax ñu dëkk. Mi ngi sama xel ma ñëw installé toog lijjanti kaawu Nicolas, ñu bokk dund en famille.
Kan?
Nicolas suñu doom.
Man nag maa njig njigéen dëgg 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 dëgg, jóge ci lii dara te ci lee. Waaye Nicolas ndax bàyyam dina ko bàyyi mu ñëw Sénégal?
Loolu dañ koy régler rek papa, c'est pas difficile.
Nicolas, Nicolas de wax dëgg yàlla moom dellu kër Pathé Sène moo ko gënal moom. Boobu tubaab.
Allo.
Allo, waaw, allo.
Kooku kan la?
Man la jóge, na nga def?
Jogeñ.
Damaa naroon na ñëw ba sa kër. Waaye fexe naa ba am sa numéro pour woo la. Lii ma gis, li dama ne lii ma gis du dëgg du yoon. Sa doom ji nag wóolu nga ko nag ba jox ko Adja ak Pathé Sène, waaye doo ci am lu la neex. Danañ lambal sa doom. Kama fekk ak duudu kooku la ñu yéene duudu, waaye du sa doom yow.
Yow lan ngay wax nii?
Wallaay wallaay, dama ne bu doon sama doom tey jii dama koy jël, dama koy jël. Sa doom tey bu doon jël 1000 francs mën naa jàpp ne tey fi ne fanweer lay jar, ndax lambal nan ko nekk, lambal nan ko.
Jóge nan la foo naa ne tey?
Ah Layla, kilifaay wax, dama ne kilifaay wax. Lii boo ko gëmul ñëwal ba teg ci sa bët, ñëwal teg ci sa bët. Paate
wax ëpp na de. Lu rëy nga wax nag, lu rëy nga wax.
Baax na, ñëwal teg ci sa bët.
Yooyu yëpp sa yow da cee nekkut, bu liggéey sax la may def.
Dama doon wax lu àq rek. Duudu daanaka porono la def. Lii dafa ñaaw. Ah, dénk la doomu jàmbur, protégé woo ko. Lu doon di ko lambal ak di ko wante rek, di ko kali-kale, def ko morte fa werkaay. Kon gu toll nii man daal Duudu xuma kañ la juddoo rek, kañ la xam mbiri jigéen rek. Ah, doon nu baayam ba mu jeex tàkk. Porono rek def na ko ci biir kër gi. Ah, xale bu ndaw tojogoo ci xottu nen bëgg jigéen ni sa baay. Ah, amoo len loo doon sa baay lu mbëggum jigéen. Ah, man ah Samba Faye depuis la ko boy.
Yee eh waay Samba, plat bi da la naan Sénégal aawa yoo ko yor.
Bon appétit, papa.
Laa ilaaha illallaah. Cin bokkul safin. Elena, cin bokkul safin. Sénégal aawa yee ko yor. Kii moom dama koy merengue. Sénégal aawa yee ko yor, Sénégal aawa yee ko yor, Sénégal aawa. Laa ilaaha illallaah. Maasàllaa, seetal ma lii rek. Neex na.
Kontaan nga?
Torop lool.
Joker bi ngay bañ day fi jaar.
Joker. Joker. Ñoom bu neexul de, neexu ñoo xeexal de. Bu yeboo ànd ak ñoom de. Man defar naa ànd ak joker sax. Cay joksu.
Papa, fi mu ne nii añ bi neex na.
Lool.
Sa xol sedd na.
Lool.
Léegi nag man mii maa kontaan.
Lu waral lool?
Chéri, doo seet ci Yàlla nga dox te dem jubóog sa mag. Ñu ne déet ne waay nga am fitu woo mère Ndiaye jaxase kook Adja.
Njaaya ku woo Njaaya?
Papa, yaa ngi may sóoraale. Kàcc gi may dëkkee yaa ngi koy xam.
Pourtant fa ma toogoon di woo, astafurlah, fa ma toogoon noonu ci kaw xeer laa toog man dong. Wallaahi bikitu Boubacar féete ma ginnaaw te xam naa ne Boubacar du wax kat.
Sa néeg yaak ñeenti mur yi boo fa tëjoo wax, boo génnee mu jiitu la ci mbedd bi.
Kon am na ñuy senn.
Xam nga lu ma lay yëgal, demal nga baalu sa mag ak.
Elena, xam naa ne sama ñàkk jubóog sama mag ji dérangé na la lool. Ba boo sañoon ma jubóo ak moom, ndax woo naa la ci xeex bi ba sonn, nangu woo ñëw, waaye comprendre naa la doo façon boobu. Li nga def nag, ah, li nga ma wax nii dinaa la ko defal, ndax loolu neex rek moo ma neex. Dinaa dem ba kër Pathé Sène, dinaa ko jox loxo, waaye duma ko wax baal ma àq.
Bëgg nga ma téye? Doxal balu ji sa mag ak. Xam nga bu ma nee dinga ko def dinga ma gëm.
Daggal ma ci dënn bi.
Ah chéri, ku la bàyyi?
Non.
Papa, ëpp naa def nag. Chéri, bu topp sa jikko kër moom li ko defar moo gën li ko yàq.
Xaañ xaañ.
Elena, vraiment yow fi ñu la doon séentu foofu nga génn ci soxna, ndax rafetal nga fi nekkee boobu ba tey. Adja m'a tout dit. Bu la neexoon tamit doo ko def, n'est-ce pas?
Waaw, loolu moom dëgg la.
Merci.
En tout cas lii moom rafet na trop, Yàlla bu si cat dugg. Elena, lii moom macha Allah. Les enfants, xanaa léegi stress bi wàcc na, seen papa jógee ñëwaat na si kër gi.
Eh.
Dem leen si biir. Doudou.
Waaw, man kay damay génn. Loolu lu ma la waxoon si matt. Eh, Beur Village.
Yow kon am Beur Village ah.
Lii lan moo ko gën? Mënuñu woon tàmbale fii. Bu fekkoon ci la ñuy mujjee. Ah, man ma wax ba sonn, yow da nga ñàkk fayda quoi.
Yow kon naa ñàkk fayda pour ma wax boobu ak yow boo ma ko waxee ma fayu. Waaye yow fii ñàkk andi ma fi de, wala xiif wala lekk gu neex.
Lan?
Déedéet, sama borom kër yor na xaalis. Dépasse bu mat sëkk lay joxe.
Sa borom kër?
Waaw.
Du ñàkk fayda ak fulla gi may wax ak ni yow kilifa nga.
Sa borom kër am sa borom kër du kilifa. Kilifa la.
Ah, moo la yor.
Waaw.
Kon jël say bagages nga dem xaar sa borom kër ci biti.
Waaye génn Génn waaye yow xamoo koy kaf nag yow da ngay waaru daal.
génn génn.
Tey waar na moon naa la. Seen caali. Waaye sama néeg ba ku fay fanaan. Ah waay. Très bien. Waaye nag mere naa leen. Ngeen am gan gu toll ni man di dugg waañ te laaju leen ma sama avis pour la.
Yow depuis Nga nekk gan si kër gi.
Loo ci xamul kat day sagu yii la yàkkamti woon.
Koo koy wax.
Yow moom xam naa ne bu ma police doon seet yaa may feeñal ndax du ma nëbbal dara.
Waaw, doo leen ñëw añ. Ñu ngi lekk si biir. Yéen a ngi añ waaw.
Bilaay mami yaa bëgg si pax de.
Tonton Madior.
Tonton Madior. Hay. Waa xaaral na ngi am Sénégal ba tey.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Madior.
Xam nga balaa ñëw añ bàyyi ma sax. Adja.
Madior waay.
Namm naa leen de.
Ñoo la raw.
Oh, ça tombe bien.
C'est bon bii doo ci wan de.
Jogoy.
Oh, franchement Adja, Pathé amuñu fayam. Jeune Réfane waaye yëpp kontaan nañ ci moom, macha Allah. Boo xoolee ñu ngi liggéey, ñu ngi daan suñu doole saa yi moom ñu ngi sant Yàlla bu baax, lépp grâce ak Pathé, macha Allah.
Man moom duma ne dudul alhamdulilahi rabbil alamin. Lii moom macha Allah, Yàlla bu si cat dugg.
Ah. Mais sant Yàlla, sant Yàlla bu baax, ndaxte bi ñuy commencé ñu ngi ko tàmbale si benn kii mu tudd sax orphelinat. Jël toiture yi transformé ko en paille. Ci kaw loolu monsieur le maire gis ñu rafetlu bu baax liggéey bi, xam ne nag jeunes yi léegi franchement ñu ngi def seen ak ak seen yelleef si biir dëkk bi. Mu boole ñu ak ay hôtel yu bari ci Petite Côte bi ba nu gérer marché yu bari. Fu mu nekk nii moom sant Yàlla bu baax.
En tout cas moi je te félicite.
Merci beaucoup.
Man bi ma ñëwee Réfane ma xool jeunes yi laa xam ne ay xale yu am jom lañ. Bu ñu xëyoon ndeysaan ni ñuy nekk ci dëkk bi di dugg ak génn. Ah, ci kaw loolu yépp nag nañu ñaanal Pathé parce que li mu def nii vraiment yéene dëgg la.
Ba tax na xam nga boo xoolee sax sama teewaay fii ci Dakar dañu manqué ay personnel. Loolu tax ma ne nag dinaa ñëw fii ci Dakar donte ko miin naa ko ma récupérer jeune Réfane waay yëpp, parce que boo xoolee ñenn ñu ngi ci marché yi, ñu ngi ci tali beeg ba sax am ñoo xam ne sax ñu ngi ci géej gi bëgg jël gaal dem dugg, xam nga dem ci mbëkk mi te loolu rafetul. Moo tax projet bi mu taxawee nag mën naa ñëw récupérer jeunes yi ba ci jóge mi sax.
Ay tudduma tudduma bés boo ma tuddee dinaa xeex ak yow ci biir salle bi léegi nga xam. Yow Madior foo gisee sedd bay tegle nga may man ni suppame nii.
Papa, je te sers à boire.
Yow bàyyi ma suur na. Ah kër gi nag nekk fi défaillant sax moo gën nekk fi nit normal, ndax défaillant yi la ñuy toppatoo di leen tëgg tëggal ak di leen raay raayal ak di leen poser ay questions yi abordable. Yow bàyyi ma waay. Mais nag ki si nekk dégg naa sa discours nag, dégg naa discours yëpp, version contre version. Tit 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 oh.
Chérie. Papa, lu xew?
Ah?
Lu xew?
Dama gëmmentu.
Gémmentoo la tax di jooy?
Jooy Yàlla tere néeg yee tàng rek mu génn di féexlu.
Papa, waxal ak man, yaa ngi may jaaxal.
Elena, sama dund gi dee sax ko gën.
Subhanallah, astaghfirullah, looy wax ni?
Xaru ci boppam laa naroon a def.
Looy wax ni?
Cey baytiir, cey sama baay, leer na mën a fa mu tëdd tàlliwul. Paate Seen li muy bon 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 ak a iñaan, nangul naa ko am sansam, xam naa ne ko am sens la, waaye maa joor maa joor ah.
Léegi daal pare nga ak Pathé, xëy nga ci Madior. Yow Madior li mu am lu ci sa yoon.
Bu dul nga santale ko Yàlla.
Kon mu dee de sant, kon mu dee. Maajoor maa ko mag, néegu ñax ba mu daan fanaan kër baytiir seen maa ko jox, amul lu ma ko defarul.
Et après?
Xëy xëy rek tekki sama kaw. Pour lan? Dama gën.
Mujjee juddu terewut a tekki. Yàlla lim ko tuddal la ko tuddal. Yow yaa ngi dund sa bos. Ku ne na sant Yàlla.
Lan la am man? Lan la am? Lan la am man? Yow dong la am ak lan? Ah, xool ma rek, lan la am? Dama lay laaj, lan la am man? Hey! Ah! Yàlla nag, Yàlla sunu borom, maa ngi soog a gëm ségrégation yi muy def. May kii, compal kii, desel kii, jox kii lépp.
Papa, ségrégation bu amoon doo mën a xëy di dox sa ay soxla. Del xëy di sant Yàlla, dina alhamdulilah, te Maajoor nga féexal sa xol ci li mu am. Papa.
Waay, bàyyi ma ak papa waay, bàyyi ma ak papa.
Waay chéri.
Kuy séeri?
Waay yow, waay kii nit la. Ah man lan moo tax man nit ku jaam du nangu dogal? Yow sa moroom am nga nar a feebar toog fii di jooy te kooku mi ngi nelaw.
Ah, lii da lañ naan njuuma noo sant mun a wele. Maaj. Waaw maaj, da ngay liir.
Jógee si si may liir.
Ah si si laa dégg.
Pourquoi pas?
Mu yow. Waaw man te maa woo waa Réfane ne leen Maajoor da ngay liir ca Ndakaaru.
Ok, c'est noté. Ok, c'est noté.
Eh eh eh, yow ma a.
Ma.
Z A.
Za.
Eh eh, Maajoor, eh, r a r a r a.
Ra.
Léegi ra mooy lan?
Ra mooy kii mu doon sax kaña.
Ci séeréer. Ci français laa la wax de.
Ra mooy kaña.
Yow yaa ndi lar tigi tigi tigi. Ra mooy muus.
Li ma lay woon ni yow mosoo mën liir. Dëkk ba ñëpp mën nañ liir sëf yow.
Laa ilaaha illallaah, laaj ma Moussa Ngom.
Lu ma koy laaj?
Laaj ma Moussa Ngom.
Lu ma koy laaj?
CP.
Ah.
La ma fa daan jël at mu jot 55e. Laaj ko Moussa Ngom.
Xamoo dara. Ma ni au moins man sax mën naa liir. Gis nga boo gisee sama njàng avancé yi am yokkute, dañuy def ay formation yoo xam ne accéléré la ngir ñu mën a gérer ay projet. Gis nga boo neexul xel doo mën liir de.
Pourtant père, loolu moo am na solo de.
Fin